Kon tabaarakallaahu ci comité organisation bi nu jëbal kàddu gi Baye Jamil. Kan mooy Baye Jamil? Baye Jamil tabaarakallaahu liggéey bu rafet yi nga xam ne ànd na ko ñoom ñëpp. Ndax bu ñu tuddee tey daayira Mbadiar, sunu xel war naa dem ci góor gi Abdoulaye Sadio, nga xam ne première doomu Mbadiar ñu organisé moo ko jiite woon. Kon yow it boo ñëwee wat ci tànkin Baye Jamil, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital si nuyoo bi suñu président Pam Ndiaye, di teg tamit suñu président Talla, di jërëjëf tamit Ndeye Ndao bi nga xam ne moo doon wax, di jërëjëf di ci teg tamit suñu baay Mor Talla mi nga xam ne moo doon suñu trésorier, di ci teg Mor Ndiaye, di gërëm tamit soxna Anta Fall mi nga xam ne moo jiite waa Mbadiar, di gërëm tamit soxna Ndeye Ndao mi nga xam ne moo jiite jigéenu Dakar yi. Ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax. Di wax nag ci turu comité organisateur bi nga xam ne moom laa jiite. Di sant tamit xale yi nga xam ne ñoom ñoo topp suma ginnaaw. Xale bu ma si ne defal lii di si teg baax, muy ñëpp ñoo xam ne ñu ngi si bureau bi, ñii ma dendal, ñi ñaar ñi ma seq ñëpp si bureau bi lañu bokk, te ñoo ma mag fuuf. Te ku ma ne si defal lii rek doo ko teg baat. Sànq damaa sant Mor loo xam ne wax dëgg Yàlla def naa ko pare, waaye xam naa ne liggéey moo tax mu def ko. Dañoo toog fee, ma ne ko Mor lii nangam ak nangam, dama jëlali ko mu waaxu dem ci biir néeg ba dem indi ko. Ndax naa yaakaar naa bu dul woon liggéey bi du ma sañ ma koo sant.
Boo paree nga fay ko yaay doomu ndeyam.
Waaye bi ma ko santee tamit daa dem def ko moom tamit taxam di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di sant surtout Mor. Bu ñu nekkee Dakar, fu bagage nekk moo koy jëli. Man naa jël, waaye dama si aw aw boo xam ne man dama sax yéem. Fu bagage nekk moo koy jëli. Bagage yi bi diis diis moo koy def transfert boole ko yëpp ko ci oto bi, àndaat ak moom ñëwaat Tiwaawan déchargé ko. Kon kooku yaakaar naa amuñu fayam, amuñu fayam bu baax a baax. Maa ngi sant képp kuy doomu Mbadiar rek, képp kuy doomu Mbadiar rek na ma ko may loxo, jaajëfal ma ko bu baax a baax a baax, ndax taxawaay bi.
Waroon nañ bëgg a gàmm, ñu ne moom suñu xaalis mu ne aw ma léegi.
Waaye di jaajëfal Mor tamit, di wax ne comme ni ma leen ko waxee rek, fépp fu bagage nekk rek Mor moo koy transféré indi ko. Di ñaan waa dal bi ñëpp ñu mayal ma ko loxo, ndaxte mention spéciale ca kaw. Tey tamit suñu kees daayira bi nga xam ne moom mooy suñu tuur fay bi nga xam ne moom lañ ñett chaque fin de mois bu ne ñu natt, bu ñettee yenn saa yi ñu dajale ko jox ko 30 000, yenn saa yi ñu jox ko 20 000, des fois sax jox ko 15 000.
Mais ñaari Mor nga jàkkaarlool, ban la ci ñaari yi?
Mor Ndiaye laax bu gàtt bii ñu koy wax Mor bu gàtt. Moom moo ñuy dencal, mooy suñu yor suñu trésorier, mooy suñu kees daayira bi.
Sañ ngeen ko wóolu waaye man wóolu.
Chaque fin de mois bu ne ñun moom wóolu nañ ko, ndaxte moom nañ ko koy joxe bokk ñun bokk te ñun ñu koy fayee. Buñ ko koy jox dañ koy jox par détail, te moom buñ koy fay en gros lañ koy fayee. Te mën nañ koo jox tey mu jaar fa jaar dibiteeri lekk jekk ba suur, bu dee mu neex mu ne aw maa nii, te bu ne amal kenn du ko mën a dara, ndax ñoo bokk baay, ñoo bokk menn maam. Comme yaakaar naa buñ dee jënd suñu xaalis weer ba weeru dee si déwén, ñu laajte mu compté ko ba mu mat sëkk, teg ko ci kaw taabal ji, wala ko jëlaat alalam def si, jëlaat dooleem def si, kooku nag buñ ko sant duñu gor. Kooku moom buñ ko sant ku ne duñu gor.
Dëgg la.
Ñu ngi koy sant rawatina nag waa Europe. Ñun waa àndandoo waa Mbadiar gi yëpp nag, képp ku askanoo Mbadiar rek, ñu ngi àndandoo ñun ñëpp tàllal suñuy loxo di sant waa Europe. Di sant waa Europe ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn nag, képp ku nekk bitim réew nag ñu ngi lay sant, rawatina soldaar yi Mbadiar, bàyyiwuñu kenn nag, ñëpp ci nekk di sant di ki nga xam ne moom mooy seen njiit di waa Europe, di sant Youssou Assa. Lépp loo xam ne nii, lépp lu fay dërëm bu fay génnee, moom moo koy seen mu ànd seeg dox seeg.
Youssou Assa bu Baye Ndiogu wala?
Youssou Assa bu Baye Ndiogu moo nekk Europe, moo leen jiite ñoom ñëpp. Da ciy dox, di ciy wax, sonn gi mu ciy sonn, man yaakaar naa ne ñun xamuñu ko sax ñoom ñu nekkee, parce que ñoom seen dëkkuwaay soree nañu, soriante nañ comme ni ñu jegee ñun tey suba nga xëy rek dem kii, soriante na, waaye fépp doomu Mbadiar nekk, Youssou dana fay gis ak yow, dana fay jokkoo yow, nga jox ko participation mu def ko ci kër gi, nga jox ko participation mu def ko ci guddi Seydina Mohamed gi. Kon nag ñu ngi koy sant moom bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di wax tamit fi ñëpp wax tamit fi laay jaarale, fi ñëpp wax tamit fi laay daane, ndaxte loolu moo xorom, ku ko waxul doo amoo xorom.
Dëgg la.
Muy suñu dal bi nga xam ne ñun fi lañu dajaloo ñun ñëpp. Am fi lu toll ne ñetti fan. Bu ñu gàmmoo pare amaat lu toll ne ñaari fan wala benn fan doog a ñibbi. Kon yaakaar naa kon ku fekk dal bi ñu mel nii, xam ne soxna taxawaay. Comme ni ko soxna Anta Fall waxee, foofu lay jaar. Bëgg nañ ci kàttanu Yàlla jëmm Seydina Mohamed, bu ñu del si waatee fii déwén, ñu xam ne xar kanam bi kat, xar kanam dal bi kat changé na. Muy soit muy raax bi, mbaa muy dal bi, mbaa ñu def benn saal ci kaw. Te fii yaakaar naa suñu dal bi amuñu lu dul dem. Kon ñun dañoo waru ñëw bu jëpp sa bi mu réer si ñun. Suñuy baay ak suñuy maam, suñuy nijaay ñëpp nekkoon te amuñu woon dalu Mbadiar. Naam am nañ fa noonu fu ñu doon dal, waaye mënuñu ko woon a bàyyi ndax kóllëre. Kenn ku ne am na foo doon dal, ñun ñëpp dañ daan gàmm, waaye bi kóllëre moo taxoon mënuñu woon a bàyyi suñu bis bi nga xam ne samp nañ suñu dal Mbadiar bii, ñu ñëw jàppale ñu si ba suñu jonn Yàlla tey, mënuñoo tëb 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 bàyyi fa nekkoon ndax wàllu gor. Waaye nag ñu ngi doon wax di dem raam benn benn, di raam benn benn di ñëw. Maa Yàlla buur bi dara tëwul.
Ñëw nañu, ñii magee nañu, ñii tële nañu, ñii Yàlla suñu borom yóbbu na leen.
Kon daal ndax yéen a ngi bàyyiloo seen sa papa ñoom niñ nekke woon yore kii ba tey ñu dem, yéen ngeen ñëw sax def lu ëpp lañ doon def, ndax bàyyi ngeen xel seeni doom?
Ñoo ñu ngi bàyyi xel loolu, surtout foofu nag. Ñu ngi bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ndax ñun relève lañu. Dañu koo jëlee si suñuy bàyyi di ko doxal ba fii. Kon ñaanal ni Yàlla ñun buñ fi jógee tey suñuy doom di ko doxal ba suñuy sët fekk fi. Te loolu ne dal bi du fay de. Dal Mbadiar Du fay ba ilaa yawmi du fay.
Incha Allah.
Suñu fekkee suñu wute dal bi du mos a fay. Ndax buñ fi jógee suñuy doom dinañu relevé. Suñuy doom dinañu li suñu Mansour de la seen ci de wax rek naan na muusi kër gi di jàpp jinaxi kër gi. Bu ko defee kenn du génn. Waaye xale yi kër gi bu takkee ci suñu doomi kër gi, sama doom bu takkee doomi Ndeye wala sama doom takkee doomi Pam Ndiaye, yaakaar naa dal bi du mos a fay. Kon nag loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ah, da ngaa bëgg maanaam wax ji na leer. Da ngaa bëgg maanaam léegi doomi Papa Ndiaye mii, Papa Ndiaye Mbaye Souley, man maama ma takk ko, loolu nga bëgg wala? Mi ngi nii sama chéri bi den ak man. Ah, bu ko defee Talla Ndiaye takk keneen. Ah.
Ba tey mën naa nekk.
Mais ah, nee na bu def leen ne président Talla léegi nekkatul góor benn jabar.
Waaw, loolu de la ñuy ñaan moom. Loolu moom la ñuy ñaan, surtout nag loolu moom. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla yombal lépp. Waaw, léegi nag comme ni ma ko waxee rek, ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla kàttanal ba li nga xam ne moom lañ bëgg suñu dal bi Yàlla yombalal ñu ko. Te incha Allah yaa am naa xol yi jubóo nañu, xol yi dëppoo nañu, xol yi àndandoo nañu doon benn. Li may tuuti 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 tuuti, su ma nee Mor Talla defal yi du si teg baax. Su ma nee Anta Fall ak na nday na maamam dañuy wax a wax a wax ba xuñu xuloo ba du tàgg tàgg di dënn, bu subaa ñu àndaat.
Mooy tooñ.
Ndax defar rek lañuy def. Moom moo tooñ moom. Day moom su tooñ la def moom. Laa ñu rëy na te du déglu. Di sant Awa Ndiaye tam, di ko gërëm bu baax a baax a baax, sama jigéen bopp.
Awa waay.
Di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax moom tamit. Lépp loo xam ne lu ñu mën ren rek bu dee ne Yàlla ñun di ko man ñi maa jigéen ñi ñoo far de. Am man ñi góor ñi laa nekkal, waaye maa jigéen ñi ñoo far.
Mais laaj bi may laaj 200 yi ne jigéen ñi doo nga joxe woon, góor ñi joxe woon.
Góor ñi ngi joxe de.
Ah.
Gis nga jigéen ñi.
Damaa bëgg ñu continuer. Laaj bi may laaj 200 bokkut ak leneen de. Dañuy jaayante ci dal bi, kuy doomu Mbadiar nag ma yónnee 200.
Incha Allah.
Ko ma jox une tonne ciment nag, maa ngi lay ñaanal bu déwénee Yàlla na nga leen teer yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga 200 ngay laaj. Daa tuuti te gis nga yaakaar naa koo ne dalu Mbadiar.
Waaw.
Koo ne dalu Sawar na ci.
Pour ventilateur yi. Usage nag damaa xaañoon. Xaañ ba ma xaañoon ba may gone une tonne ñaari ventilateur laa ko sose.
Waaw, loolu dina ko joxe moom. Loolu dina ko joxe moom. Gis nga li ngay laaj nii nii. Yaakaar naa yomb na ci waat yomb.
Ventilateur yi rek.
Ventilateur yi. Yomb na ci kaw xam waa famille Mbadiar.
Usage sa ñaar laa la laaj.
Xeebuñu ko de. Xeebuñu ko de. Gis nga daal famille Mbadiar bii. Loo leen laaj lu ne attan.
Mor Ndiaye laax neen dana jënd benn.
Waaw. Incha Allah Yàlla ko Yàlla yombalal. Yàlla ko lu mu mën rek bu dee ne Yàlla ko li ma la wax sànq rek. Mor Ndiaye moom.
Mor nangu na. Waay waay keneen.
Li ma lay waxee rek moom duñ jël si di ko gërëm rek. Ndax li ma la wax sànq rek comme ni ma la waxee dama delluwaat ginnaaw. Dañuy jënd suñu xaalis ba at ba weeru jël ci déwén. Par 2000, par 4000, par léegi dañu ko dajale ba xam ne Mor génne ko mu génne lu war a 100 200 500 mille teg taabal ji. Kon moom jàmbaar la, góorgóorlu na.
Jërëjëf.
Ba ne boole ko jëlaat alalam defaat si. Jëlaat dooleem def si. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci tur bi nekk sa fin de mois bu ne 1000 francs. Ci ñi ko man. Ci ñi ngi man 5000, ñi ngi nat par 5000 francs ci ko day na waxee sànq.
Man de ventilateur yi.
Am na si ñoo xam ne ni dañuy nat seen 1000 francs ba weeru dee ba at mi jeex. Ñu yëkkati lu ëpp lañ doon nat dugalaat ci tur xam kon ñoom ñu ngi jàpp. Kon nag lépp lu si waay def rek ngir guddi Seydina Muhammad Yàlla na ko Yàlla ful.
Jërëjëf.
Ñun daal kontaan nañu, suñu xol seet nañu ci àndandoo bi ñu àndandoo nekk benn. Yàlla bu seytaane man si ñun dara. Yàlla bu seytaane dox suñu diggante.
Amiin, amiin.
Li nga xam ne ni ko saxaaba doon waxee, ni leen seen doom yi jël leen say mat ngeen tasaare, mu tasaare ñu damal ko par benn benn, mu ne boole leen ko. Ñu boole mu ne dam leen, ñu wut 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 mun leen ko dam, mu ne lii mooy àdduna. Bis bu ngeen àndee tekki seen bopp benn say, kenn mën ci yéen dara, waaye bis bu ngeen tasaaroo la seytaane man ci yow. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon nag mbokk yi, da ngeen Jamil, dama ne Mor Ndiaye laax jaayante na benn ventilateur. Yéen ñi nekk Europe, France, Italie, Amérique, Espagne, dama ne ku mën a jaayante ba ñëpp la na ñëw woo Pam Ndiaye wala Jamil ne ko maa jaayante ventilateur, ndax soxna yi nag sonn nañu te ceeb bi neex na nag. Macha Allah, doomi Baye Talla Ndiaye dañuy jaawarle seeni daal kon.